Bienvenue mesdames, messieurs, vous êtes sur DLTV, Dakar Live TV, la site internet qui vous informe sûrement. Ay ca mi ngi noonu, sunu xalif Serigne Mountakha Bassirou Mbacké génn def déclaration bu am solo, muy recadré ki nga xam ne moo di Soxna Aïda Diallo, di jabar si ki nga xam ne moo di Cheikh Béthio Thioune, di incarné, je dirais que ni guide religieux la, am ñi nga xam ne dañuy dem di jokk ci moom. Alors que taawu Cheikh Béthio Thioune mi ngi fi di Serigne Saliou Thioune. Ku tedd ki di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Génn ni ndigal li mooy mu dem nekk si ginnaaw ki nga xam ne moo di Serigne Saliou Thioune, ndax moom mooy taawu Cheikh Béthio Thioune. Ñu ne dañuy dem si askan wi laaj leen ñoom nan lañ gisee déclaration wu xalif général des Mourides. Ñu ngi fii si marché bi nga xam ne moo di marché Liberté 6, si rond point bi, fekk fi benn Baye Fall boo xam ne mi ngi dóor waaram, ñu bëgg koo laaj moom nan la gisee li nga xam ne moo di déclaration wu xalif général des Mourides. Ku baax, nuyu nañ la.
Waaw, maa lay bëggee.
Ay ca mi ngi noonu, nan nga gisee déclaration wu ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Bassirou, que ni dafa bëgg Cheikh Serigne Soxna Aïda Diallo mu dem làqu ci nga xam ci ginnaaw ki nga xam ne moo di Serigne Saliou Thioune? Nan nga gisee loolu?
Waaw, bon, def na yëfu kilifa. Avant tout d'abord, xam nga, di leen, bon, di leen bëggee, di bëggee site bi quoi, comprendre nga. Nem bi maxa la quoi, jeune bijoutier, xam nga. Bon, di wax ne maam sëñ bi, bon, yëfu kilifa la def quoi. Man tijaan la, mais bon, génn na def déclaration bu cool. Loolu tamit mooy yoon, parce que jigéen du, bon, du jiite quoi. Benn instant góor mooy jiite, parce que Cheikh Béthio, booy xool, bon, taawam jigéen la te jiitewul. Kon bon, mu kooku noonu moom amul lu dul dem jokk ci ginnaaw si ginnaaw Saliou Thioune, marché bi tas quoi. Loolu mooy dil bi, parce que jigéen, bon, du jiite. Ñun nañ waxante dëgg, jigéen buy jiite, xam nga rek, bon, loolu moom, bon, tasum réew la.
C'est du jamais vu, musta am.
En plus tamit ñi ko topp tamit dañoo am faible quoi. Puis tamit, xam nga, góor yàlla boo xamante ne mooy loolu noonu, xam nga, nga topp si ginnaaw jigéen boo xamante ne yow man la sawaay da ngay reew a tas, teguwul fenn quoi. Franchement, bon, xalifa bi def na yëfi kilifa quoi, wane na ni moom kilifa la.
D'accord, yow daal boo doon conseillé soxna yi, soxna si da nga koy wax mu wéyee ndigal loolu Serigne Mountakha joxe ko.
Waaw, soxna si moom maanaam warul sax jéem a incarner affaire moom lii la wala lee, ndax moom, bon, benn instant nekkul dara quoi, jigéen kese la. Est-ce que sax moom jàng na? Puisque d'après ni muy solo sax, yow kooku nañ wax ne dëgg, mënul jiite nit.
Bien sûr.
Bon, moom lu mu war a def mooy dem jokk si ginnaaw Saliou Thioune, xam nga rek, bon, gars yi liggéey liggéey bi mu jëm kanam quoi, comme ni ko sëñ bi waxee, mooy yoon quoi, franchement Voilà.
daal. Merci beaucoup Makhar, jeune bijoutier.
Ayca jaay.
Nañ la gërëm bu baax.
Ñoo far.
Ayca mi ngi noonu, ñu daal dem xoole ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi si marché bi, ñu laaj leen seen réaction ci déclaration bi nga xam ne Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, khalife général des Mourides, jox na ko si ki nga xam ne moo di Soxna Aïda Diallo, di jabar si ki soxna si ki nga xam ne moo di Cheikh Béthio Thioune. Ayca ñu dem. Yaa booy, ñu gis Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, khalife général des Mourides, génn def déclaration jox ndigal ki nga xam ne moo di Soxna Aïda Diallo, si jabar si Cheikh Béthio Thioune, di ko recadrer que ni mënut a doon guide religieux, jigéen mënut a jiite tarixa, mënut a jiite dara. Nan nga gisee réaction?
Ah, wax dëgg yàlla, rafetlu wu ma ko. Waaw, suñ la waxee yemal daal, yemal, loolooy dëgg. Ba àddinay sosoo ba tey mosuñoo gis jiit jigéen buy jiite. Jigéen la, na toog place su jigéen, loolooy dëgg. Man de sama gis-gis laa wax. Waaw, comme ndegam sëriñ bi wax na, na toog rek la, xaar yàlla, xaar leneen moo gën muy xëccante, loolu baaxul.
Ay di dem di jébbalu si jigéen ak yooyu noonu yëpp.
Loolu man de ba ma juddoo ba tey mosuma koo gis. Waaw, ba ma juddoo ba tey mosumaa gis loolu. Man ma murit piir laa. Waaw, waaye mosumaa gis lu mel noonu. Rafetlu wuñ ko daal, ñun daal rafetlu wuñ ko. Ñun daal lu ñu rafetlu mooy mu topp ci ginnaaw góor ki rek, loolooy dëgg nag.
Kon daal da nga koy conseillé mu wéyee ndigalu Cheikh Mountakha Bassirou.
Loolu nag ma looy dëgg, loolooy dëgg, loolu laa koy conseillé en tant que jigéen, na topp ci ndigal. Jigéen day woyoo ndigal, waaw.
Te sax taawu Cheikh Béthio Thioune mi ngi fi di Serigne Saliou Thioune.
Waaw, moom kay mën naa nekk ak moom, kooku doomam la, dafa war a féetewu ci ginnaawam rek, ndax li muy def nii rafetul, ndax kenn rafetluwu ko. Wax dëgg neex yàlla, loolu dafa ñaaw sax, jëkkëram bu tëddee sax xanaa xelam du dal.
Jërëjëf yaa booy.
Waaw kay, ñoo ko bokk.
Kontaan nañ ci yow baax.
Jërëjëf waay.
Sëñ bi, nuyu nañ.
Ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Xaadim Fay.
Xaadim. Ah, Xaadim, Serigne Mountakha Bassirou, khalife général des Mourides, génn def déclaration di recadrer ki nga xam ne moo di Soxna Aïda Diallo, doonoon ci jabar ci soxna ci Serigne Cheikh Béthio Thioune.
Waaw.
Ñu ne jigéen mënta jiite li nga xam ne moo di tarixa wala ci yoon l'islam wala lu mu ci mënti doon. Ñu gis ni moom Soxna Aïda Diallo dafa jiite cantaakun yi, sëñ bi jox ko ci ndigal ne ko mu arrêté loolu. Noo gisee woon loolu?
Ah waaw, comme moom day wuyoo ci turu murit kay, te dañ na murit ndigal, waaw, jëfe ndigal bàyyi tere. Lu toll ne xalifa général tere la, pour man dafa war a bàyyi, amul lu muy kii, lépp lu mu jàppoon wala lépp lu mu bëggoon da ko war a tege nële. Waaw, doon ndonga, doon taalibe, topp ci ginnaaw sëñ Saliou Thioune, parce que sëñ bi loolu la digal képp kuy cantaaku.
Waaw, te comme que dañ ne murid ndigal, man dama jàpp ne loolu la war a def, waaw.
Daa war a topp si ginnaaw ki nga xam ne moo di Serigne Saliou Thioune.
Waaw, loolu la war a def sax, loolu mooy yoon. Waaw, parce que nag nit ki mënoo doon sa baay doon bàyyi jàmbur, loolu mënta nekk. Moom soxna la woon, waaw. Kii bi Yàlla dogal na sëñ bi làqu na, na de xam nga teñ na def na nu mu war a def, na continuer liggéeyam, topp ci ginnaaw sëñ Saliou Thioune. Man loolu da tey kenn mësu koo teg bët. Waaw, soxna toog ay góor di sukk di sijaat di sujjoot di def loo xamante ni man bu ma gisee sax dama ne non, kii dañoo yab, wóor na Yàlla, lii dama ne lii amul, loolu rafetul ci gis-gis, rafetul ci dégg-dégg, waaw.
Jërëjëf Bamba, kontaan nañ.
Waaw, ñu ngi lay ñoo la gën a kontaan, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di ko wax ne daal wax dëgg Yàlla na topp ndigal bàyyi tere, parce que ñun tarixa murid loolu la ñu xamee quoi, topp ndigal bàyyi tere, te ci yooyu la ñuy dox quoi. Jaajëf jaajëf, ok.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, xaritu téléspectateur DLTV, Dakar Live TV. Gis ngeen ITV lañ leen doon defar genre benn reportage si ndigal bi nga xam ne Serigne Mountakha Bassirou moo ko yëkkati teg ko ci ki nga xam ne moo di Soxna Aïda Diallo, doonoon soxna ci Cheikh Béthio Thioune, jox ko ndigal ka ni na arrêté dem topp ci ndigalu Serigne Touba, te ndigalu Serigne Touba mooy mu dem topp ci ki nga xam ne moo di Serigne Saliou Thioune, di doom di taaw ci Cheikh Béthio Thioune. Mbokk yi, gis ngeen sénégalais yi, ku nekk na nga ko gisee, ku nekk ak na nga ko defee sa interprétation, ku nekk ak na nga conseillé ki nga xam ne moo di Soxna Aïda Diallo. Noonu lañ ko dundee ak yéen. Gis ngeen nit ñi, sénégalais yi ñoom ñëpp naqarlu nañ ko ne Soxna Aïda Diallo na dem toppi ndigali ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Bassirou, ndax loolu mooy li gën suñ moom, loolu mooy li gën si taalibe Cheikh Béthio yi, loolu mooy li gën si taalibe Serigne Touba yi. Mbokk yi, je vous donne rendez-vous inchallah beneen yoon ci beneen reportage.